Moo tax mu ne wan naasiaati, gëñ naa ca malaaka yi mbugal ya di way buddi rooxuy xéeféer ya xarqan ak buddi. Wan naasitaati, gëñ naa ca malaaka yi yërmande ya di way rocci rooxuy jullit ña nastan ak rocci, nastan ak rocci. Wa saabihaati, gëñ naa ca malaaka yi yërmande ya di way sàbbaal rooxuy jullit ña sabxan ak sàbbaal. Fa saabiqaati, gëñ naa ci malaaka yi yërmande ya nga xam ne ñu ngay njëkkalante pour yóbbu rooxuy jullit ña iliina sabxan ak njëkkalante. Fal mudabbiraati, gëñ naa ci malaaka yi nga xam ne ñooy settantal mbir ya, ñooy settantal mbiri jaam yi amran am mbir. Yawma tarjufu, fàttalikul bis boobu dana rëngi-rëngi arraajifatu aji rëngi-rëngi ja, mooy wal gu njëkk ga. Tatba'uha, mbir moomu dana topp ko arraadifatu aji topp te mooy wal ak ñaareel ga. Diggante bi distance bi 40 fan, 40 at la. Wal gu njëkk gi la Yàlla tuddee raajifatu. Malaaka mi Yàlla kum jox liggéey da nga koy fonk, dafa bëgg nga fonk ko. Kim ko jox Israfil. Buñ demee ba àdduna war a tukki, mooy wal bufta ba, suuf lépp rëngi-rëngi, ñëpp dee, garab yi daanu, montagne yi raase, tabax yi mabbu, lépp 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 raase. Moom mooma nag ngir fonk liggéey, nga xam ne liggéey kenn waru koo caaxaane, jëlagum na mbiib gi mu war a wal ba sexaale ko, jël bëtam ya di ko teg ci aras di xaar ndigal. Kooku fu mel ni sexaale na mbiib bi ba pare di xaar ndigal. Kon buñ la joxee liggéey bul caaxaan, liggéey kenn du ko fooyee. Mooy sa teraanga. Arab yi bañ nañ ko tuddee ko dayaxatu, mooy métier. Soo ko bàyyee sànku torox, ku la xam, ku la warutoon a xamal dara xamal la dara, ku la warutoon a yab yab la, nga tuural sa ndoxu xar-xaram sa moromam gor, te lu métti la. Lépp mooy fooyee sa métier mi rek. Nit du ko xeeb. Su ko defee kon kooku mooy raajifa, yëngal gi mu yëngal suuf moo tax Yàlla tuddee ko raajifa. Su ko walee nag ñëpp dee. Su ko defee nag ñëpp sàngoo suuf, mu nekk seen biir bàmmeel. Ñi dox diiram 40 at, mu walaat bufta ba nag. Gannaaw bi nga xamee ne Yàlla taw na tawam mëniyu. Tawam mëniyu mooy dekkil nit ñi. Day taw tawam mëniyu ci bàmmeel yi. Bu ko tawee nag nit ñi nag di sax ci seen bàmmeel yi comme pompiteer buy sax wala ñax muy sax. Génn ci seen biir bàmmeel yi nag, téye seen téere, ñii ndeyjoor, ñii càmmooñ, ñay paralysé paralysé, ñay gumba gumba, ñay tëx tëx, ña yore melaw golo yore ko, ña yore melaw mbaam xuux yore ko, ña seen maanaam làmmeñ ya bucceeku tamit bujjeeku ci fataatuuna afwaajan. Su ko defee kon diggante boobu nag fi ñu walee bufta bi nit ñi dee ak diggante fu ñu koy walaatee nit ñi dekki, foofa moom Yàlla day yëkkati mbugalam bàmmeel. Même yéeféer yi sax duñ jot mbugalam bàmmeel foofa. Ñëpp dañuy nelaw, nelaw yu neex, kenn du yëg dara. Moo tax nag bu tawee tawam mën yu nag ñu war a wal bufta ba nit ña dekki, buñ dekkee rek saalik ne man ba'asanaa min marqadinaa haazaa, waaye kan moo ñu xee suñu nelaw yu neex yi? Moo tax ku bëgg ay nelaw xaara ko ba biir barsaq, foofa la nelaw xaj. Waaye fii sa nelaw mënta neex, da nga ne pëgg-pëgg ñu ne la añ bi sotti na, nga ne la pëgg-pëgg gaz bi jeex na, nga nekk fi ñaa ngi yaa ngi nelaw rek te saakoob ceeb bi jeex na, foo yeewooti? Waaye àllaaxira moom ku bëgg nelaw xaaral ba dem barsaq rek. Dootoo dégg, dootoo dégg kaañ añi, dootoo dégg kaañ dem tool, doo dégg ci diw deene nañ dem ca dëj ba, doo dégg ci diw day ngénte, dañ maa ndayalee nangam, jeex na tàkk, nelaw rek. Moo tax man ba'asanaa min marqadinaa haazaa. Ñëppay foofa nag ñi wal bufta ba nag nit ña sax nag yore seen téere ya, kooku mooy raadifa. Kon wal gu njëkk gi mooy raajifatu, wal ak ñaareel gi mooy raadifatu. Yàlla nag ne bu ñu xeggee raadifa nag luy xew moom lay wax si nii. Mu ne buñ fa yeggee xuluubun am na ay xol yawma idin bisab keroog waajifatun aji jàq lañ. Absaaruha seen gis ya xaashiatun aji buqeeku la. Yaquluuna ña nga sax dàkk di wax di saalik ne a inna ndax ñun la marduduuna ñu ñuy delloo lañ fil xaafirati ci àdduna. A isa kunna ndax bu ñu mujjee isaaman di yax naxiratan yu fënax. Xaaloo wax nañ ne tilka dellu googa isan boobale karatun ak xàkk la xaasiratun kay borom ak perte. Yàlla ne fa isaa ci mbetteel hiya moom sa jëratun ak wal lay doon waahidatun ngay genn. Fa isaa ci mbetteel hum mboolem ñoom mbindeef yi bi saahirati ñu ngi ci place bu ñu tuddee saahira ci Saam la nekk. Mooy baytul muqaddas, maanaam baytul maqdis. Ñu ne place booba la ñuy pangee jaami Yàlla yi. Yonent bi dafa wax ne baytul maqdis ba maanaam ardul mahshar wa ardul manshar. Ñu jël suusa nag wulli ko mu weex tal, jaami Yàlla ya taxaw fa nag mu maase. Mu ne foofa mooy nekk ëllëg suufu pang bi.
Ñenn ngeen ne saahira mooy mi ngi bàyyi ko sahru ji firi foog rek. Yawmal qiyaam buñ fa taxawee mala yi dañ nelaw, ganaar yi nelaw, njanaaw yi nelaw, waaye nit ña duñ nelaw. Ndax boo jàqee dëgg-dëgg dootoo mën a nelawati. Am na njàqare yoo xam ne ku koy dund dootoo nelawati. Moo tax xukkamaa yu dañ doon laaj ne àdduna moom lu ci ëpp doole, àdduna bi lu ci ëpp doole, ñu ne waxambaane wu yàqul boppam, waxambaane wu nekk ci digg kartanam, tuxut, naanut, dorogewut, njaaluwut, kooku ko am doole la. Ñu ne waaw, waxambaane wii moom lu ko ëpp doole, ñu ne jongama joo xam ne da koo nopp tam mat ko saytaane. Léeg-léeg nga gis ponkalam waxambaane woo xam ne xale bu jigéen bu tuuti moo koy tourné, buy wax ak moom téléphone bu ko coupé mu feebar, kon kookaa ko ëpp doole, feebar na. Ñu ne waaw, jongama ji ëpp waxambaane wi doole, lu ko ëpp doole, ñu ne nelaw. Nelaw moom fu mu ko fekk maanaam jaaxaanal ko. Ñu ne waaw, nelaw moom lu ko ëpp doole, ñu ne soxla. Xam na yenn soxla ak jàqare yoo xam ne mënoo koo nelawee, kenn mënu koo mën a nelawee. Yàlla nattu la nga am ñetti jeeg wala ñeent, suba la tabaski gi, jant bi sono, amoo xar, nga dem tëdd sa lal bi, wallahi doo nelaw, mënoo ca dara, nu ne da nga ko tëddee. Wala yaa ngi nii ci dëkk bi, liggéey nga ba jant bi so, amoo dépasse, nga dem fanaan, te boo xëyee soxna si laaj la ko, soo ne ko awma du ko gëm. Guddi googa guddeeg matu lay doon ci yow, matu mooy tëddee nu ne rek, nu ne da nga ko tëddee. Su ko defee tamit nag ñu ne waaw, nelaw mii lu ko ëpp, nelaw mii ëpp doole maanaam jongama, jongama ëpp doole maanaam xalil bu góor, moom lu ko ëpp doole, ñu ne maanaam njàqare moom laa la wax, muy soxla moo ëpp doole nelaw. Ñu ne waaw, soxla moom lu ko ëpp doole, ñu ne mbokk yu ànd. Soxla lum rëy rëy bu mbokk yu àndee daan ko. Waaw, bu mbokk ya àndee ci xol, ànd ci jëmm, lu xew rëy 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 buñ ca dugalee seen loxo mu sotti. Waaye nag bu mu nekk ànd ak kàddu rek, wax rek, àndoog wax moom amul dara, amul benn njariñ, day yàq rek. Waaye nañ fexe ba ànd ci xol te ànd ci jëmm. Kenn ku ci nekk taxaw ne maam man lii maa koy def, kii ne maam man lii maa koy def, buñ ko boolee rek daan ko. Kon nag soxla rek, maanaam soxla daal mooy li nekk ci àdduna bi te ñu ñëpp ci la ñuy xëy, ci la ñu gont, li ko ëpp doole mooy mbokk yu ànd rek. Kon nag bu ñu heggee foofa bi saahira, Yàlla tuddee na ko nelaw doo xam, ñu ne suuf la ca namu. Bàyyi na wax jooja, mi ngi jàngal yonantu bi xibaaru yonantu Yàlla Muusa ak Firawna ak niti Samuuda yaak fañ mujj bañ weddee seen yonantu ya, defalee ko yonantu bi ne ko sa gaa yi tamit ñu ngi continuer di la weddi, fu ma mujj ak gaa yi laay mujj ak ñoom, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne ko hal ataaka, dikkal na la, hal bi maanaa xat, bu la neexee nga def ko istifham tamit, hal ataaka, ndax dikkal na la hadiisu Muusa, xibaaru yonantu Yàlla Muusa ba ca Firawna. Is naadaahu, ba mu wooyee rabbuhu boromam, bil waadi ca xuur wa al muqaddasi ba de buñ sellal. Xuur wa lan la mu def maanaam badal wara at fu bayaan nettu wan laa wax, tuwaa la tudd. Ñu ne ko demal, idhab, demal, ila Firawna, jëm ci Firawna, innahu naka moom taxaa jéggi na dayo ci kéeféer. Fa qul, waxal ne ko hal laka, maa ngi lay xoo, illa an tazakka, ci nga laabal sa bakkan bi, nga laabal sa bopp ci bokkaale. Wa ahdiyaka, danaa gindi la, ila rabbika, jëmele sa borom, fa taxsha, nga mën koo ragal. Fa araahu, wan na ko al ayata, kaawteef ba, kubra ba gën a màgg. Fa kasaba, mu weddi moom Firawna, wa asa, mu moy. Suma adbara, topp mu dëddu walis gëm, yasaa, mi ngi dox di yàq suuf. Fa xasara, pang na mboole mbooloo xam ak njabarkat ya. Bañ dajee fa naadaa, mu xoote, lu mu wax? Fa qaala, mu ne ana man rabbukum, maay seen borom, a'laa bi gën a kawe. Yàlla ne fa aqasahu, mbugal na ko laahu Yàlla, nakaalal axirati, mbugalam àllaaxira, wal ula, ak mbugalam àdduna. Inna fi zalika, naka nekk na ci mbugal mooma, la ibratan, ak xalam, liman yaxsha, ñeel képp ko ragal Yàlla. Kon Firawna la Yàllay nettaleeg Muusa, xisa bi da koo dagg, wax na ko ci fu bëri. Muusa kër Firawna la yaroo ba màgg, di lekk ca lekk yaak naan ya, di war ca waruwaay yaak coluwaay ya, ba am 30 at. Yàlla ne ko tey nga génn pale bi, tey ma teg la mbugal ak nattu, ba lépp loo lekkee woon ca kër Firawna dana mujj maanaam soppee ko aw ñaq, ba nga xam ne sa yaram wi yëpp dana laab sell, donte dama laa bind ci sell. Mu mujj rey nit, Yàlla natt na ko, rey na nit, ku rey nit dem kaso. Ak nu mu mën a demee nag. Léegi nag gaa yi dem ca Firawna wax ko ko sa waa ji rey na nit, fa wakasahu Muusa fa qada alayhi. Ñu dem di ko seeti nag, ca la dawee nag départ topp àll bi, bëggul ñu gis ko. Ca lay daw bay teere ji fële ca yonantu Yàlla Shuaybu, di moromam yonantu, di ab yonantu. Ba mu ñëwee foofa Ne ko man li ma def dafa garaaw, Firawna mi may seetlu. Mu ne ko mucc nga, najawta minal qawmi zalimina. Firawna li muy am am doole, pouvoir am xeg si wut fii, fii maa ko xilif. Toogal fii, kenn du la laal, loxo Firawna xeg si wut fii. Foofa nag Yàlla dogal ba muy gisee yonentu Yàlla Suhaybu dafa demoon toog ca teen ba. Suhaybu njaboot gu jigéen la ko Yàlla joxoon. Doomam yu jigéen yooya ñoo daan sàmmi, ñooy ratt, ñooy jaay soow ma di ko dimbandikoo ca kër ga. Ñoom nag bala ñoo nandal dañuy bàyyi ba sàmm ya nandal ba pare, ndax góor ak jigéen lañ, xam nañ seen bopp, duñ jaxasoo ki góor. Jigéen bu xamee boppam du jaxasoo góor gu ko takkut. Bu gaa yi demee ba góor ña tasaaroo nag, ñoom ñi door a nandal. Ci la leen laaj ne yéen luy seen mbambu, lu teree maanaam ngeen nandal, lu leen tax ngeen di sàmm nii ak lu tax ba sàmm yi sàmm mënu leen a nandal? Ñu ne ko ñun ay jigéen lañ, mënuñoo jaxasoo góor ñi, dañuy bàyyi ba sàmm ya nandal ba ñibbi ñu door di nandal. Ba ñu ñëwee nag am na xeer wu mag wu ñuy teg ci kaw teen bi noona, ay ponkal ñoo koy mën a yëkkati, moom kenn doo doole nu bu mi ngi ci moom, mu yëkkati xeer wa. Ñi teel a ñibbi nag lool keroog dañoo teel a nandal. Ñibbi nag seen bàyyi ne ndax gàtt yi naan nañ, teel ngeen a ñëw di? Mu ne ah kay naan nañ de, benn jaamab Yàlla bu baax moo ñu dimbale yëkkati xeer wa, ku am doole la moo ko yëkkati ba tax ñu nandal. Mu ne boo ko defee kenn ke ñoom ñaar ne ko waay waay yow suñu baay tee nga jàpp ko sàmm mu ñëw di ñu sàmmal, ndax moom ko am doole la waaye tamit ku xóor la. Yaa abati istajirhu inna xayra man istajarta al qawiyul amin. Mu dem xooyi ko nag, li lay xamal xóor gi, mu ñëw xoo na ko ba mu ñëw, moo Suhaybu ñu toog. Soxna si nag baay ji di ko laaj ndax doomu bi doomi yonantu da ngaa war a yar sa njaboot, lu muy wax ñi am fuñ ko teg, waaye sa njaboot ñëw di nettali te la muy wax tegul ko fenn, bu yàggee fenkat lay doon. Waaye ba mu ñëwee nettali baayam, baay ji nag ku la wax ne ko am doole la, mu ne ko maa ko gis, xeer wi nga xam ne ay mbooloo ñoo ko doon yëkkati, moom kenn moo ko yëkkati, moo tax ma ne la ko am doole la. Ku la wax ne ku xóor la, mu ne ko maa ko gis, ba nga ma yónnee naa ko wooyi, ma nekk jigéen, maa xam kër ga war a jiitu. Mu ne góor ak jigéen bu ñuy dox, góor ga warta féetee gannaaw, jigéen ga jiitu ko muy dox, mu koy xool, waaye dafa ne ma bàyyil ma jiitu, su ma waree def gauche nga ne gauche, su ne droite nga ne droite, bañ yegg ca kër ga. Kon kii ku xóor la, jàpp ko sàmm, wax na dëgg. Waaye tey bu nekkoon ku xóorut, jigéen ngaay jiitu, muy bànneexu nekk ca gannaawam di ko xool di ko jëlee bàkkaar. Mais dafa ne ko bàyyil ma jiitu rek, donte xaw ma kër ga, buy ndeyjoor nga ne ndeyjoor, buy càmmooy nga ne càmmooy, ba ma yegg. Noonu la ko defal mu yegg nag yonentu Yàlla Muusa, yonentu Yàlla Suhaybu bu jàpp ko sàmm. Sàmm ga tamit mooy ne ko sama ñaari doom yi dinaa la ci may kenn, ndax boole ñaari ñuy sëy ci benn njaboot dafa xaraamoon booba, comme ni mu xaraamee ci sariya bi yonentu bi. Mu ne ko kenn laa la ci mën a may, an unkihaka ihda ibnatayya haatayni ala an ta'jurani thamaniya hijajin fa in atmamta ashran fa min indika. Mu ne ko d'accord na ko, mu may ko ko. Kon gis nga contrat ba mooy ne ko 10 at nga may sàmmal, ma door laa mën a may soxna. Kon ndeke soxna yi mosuñoo yomb de. Kon kuñ laaj 500 000 doo sant Yàlla, buñ la laajee 1 million doo sant Yàlla. Xam nga ne 10 at ngay xëy di sàmmi, di yeew, di ratt, loola moo gën a métti loola. Mu jox ko ko léegi nag, comme d'accord nañ nag, sëy ba fasu na, mu mayaale ko ko nag, muy wéet ak moom, am nañ njaboot. 10 at a ngi nii muy sàmm, gisut yaayam ca Misra. Ba 10 at yi matee nag, mu jël gàtt yaag njaboot gaag soxna sa war a seeti yaayam nag. Ba mu demee nag ba ci yoon, soxnaam si jigéen gi mu ngi nekk jigéen, mu ne leen dafa sedd, toog leen ngeen xaar fii, maa ngi dem fële ca tàkk-tàkkal bee may seen, utali leen ay xal ngeen mën a jaaru. Ndeke foofa la ko suñ borom jox rendez-vous, war a gisee ak moom, war a wax ak moom, muy dégg kàddoom. Ba mu demee rek, Yàlla dogal mu dégg kàddoog suñ borom: faxla'na alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa wa ana axtartuka fastami' lima yuuxa. Jox ko lam ko jox moom, ne ko nag idhab ila Firawna innahu taxa. Booba rek moom la départ, bàyyi fa njabootam. Ku Yàlla na demal dootoo dëppati. Yàlla ne ko demal di, même njabootam nga mënoon na fee nekk. Kon dégg ndigal a tax nekkul fanaan naa dem jëli sama njaboot ga, fàtte na njaboot ga. Moo tax ñenn ñe na naxlayka mooy ñaari lam janamu, ñaari dàll yi mooy soxnaam sa ak do njaboot ga ak la ñu àndatoo nag. Mooy ne ko moo tax ba summeeku na ca ba jeex tàkk, fàtte na leen. Benn sàmm mooy sàmm rek ba gis leen, xàmmee leen, yóbbuwaat leen ke Suhaybu. Waaye yonentu Yàlla Moussa moom def na directement jëm ca Firawna. Kon gis nga ko léeg-léeg nit ki di sàkku ji lu ko tax a jug, ba Yàlla bettee ko xéewal lu ko taxut a jug, ba loola fàtteloo ko la ko taxoon a jug. Loolu moo dal yonentu Yàlla maanaam Moussa. Li ko taxoon a jug mu koy sàkku ji mooy ay xal. Kuy wuti xal fay far am Yàlla, da nga fàtte xal ya. Mu mujj nag noonu la continuer nag, demaatut ca njaboot ga, dem directement ca Moussa, dem ca maanaam Firawna kàccoor ga.
Mu dagale njabarkat yaak dagale waa dëkk ba, population ba yépp wër ko. Mu ne wa ana rabbukumul a'la, ana rabbukumul a'la, ana rabbukumul a'la, maay seen borom bu mag bi. Wax jooju rëy na de. Su ko defee nag yàlla ne mbugal naa ko ñaari mbugal. Mbugal mu njëkk mi mbugal naa ko ci àdduna, labal ko ca baxru xalsoom, jëmmam ja tey ñi ngi ko exposé fële ca Misra. Yàlla def ko ba yàquwut, ku koy xool man cee xalamee ba dootoo ñemetee wax lam waxoon, mbaa nga koy jëf, mbaa ngay mbër-mbërlu. Bu ëllëgee tamit moom ma nga jëm safara. Kon nag nakaalal axirati wal ula, lépp man yàlla teg naa ko, ndax li wax dafa garaaw. Waaye gis nga yàlla ni mu mënee jay, bul nekk ci ay caaxaan nga ne laa lim yàggee caaxaan du yàgg, déedéet. Xoolal Firawna fa ne ana rabbukumul a'la, ana rabbukumul a'la, ak fi ko yàlla xalagee 40 at la. Àdduna ci boppam moo yàggut, àdduna ak li fi nekk yëpp dafa yàggut. Loo ca nekk rek maanaam ñàkk a yàgg di bis boo dee da nga day mel ni mosoo jaar ci àdduna bi. Yonentu yàlla Nuux ko firi bañ ne ko yow mi am junne at ak nangam ci àdduna bi nu mel yàggaay gi, mu ne dafa mel ni néeg boo xam ñaari buntu, ma jaar ci buntu bu njëkk ba génne ca ba ca tegu. Nii la àdduna mel ñàkk a yàgg. Kon àdduna yàggut ci boppam, bul ca nekk ci dara di foog ne yàgg ak nangam ak nangam. Firawna ku ko gën a bon, waaye xool ni ko yàlla jëyee 40 at mu taxaw ne ana rabbukumul a'la door di dee. Kon yàlla ku mën a jay la. Daa yonent bi wax na ko sax, nee na man yàlla danaa yéexee ki may tooñ, di ko yéexee di ko jay, mu nekk ci ak caay-caayam ak mbëroom, ba su ma ko jàppee du rëcci. Waxin la, yàlla mos ta jàpp kuy rëcci, waaye su ma ko jàppee danaa ko mbugal mbugal moo xam ne dana xam ne lii lépp moo ko defoon ci kaw suuf. Moo tax kon ngay def lu bon yàlla di la jay, nga gën fi di yàgg nangam ak nangam ak nangam, da ngaa war a tiit ndax loolu lépp njayal la. Sa nastadrijuhum min haythu laa ya'lamuuna la. Kon bàyyi na wax jooja. Yàlla nag di wax xéeféeri Màkka yi di weddi dekki, yàlla di leen sadal lépp. Waaw, bind asamaan ak suuf ak bind nit lu ci gën a yomb? Waaye xam ngeen ne asamaan ak suuf a gën a jafe. Ku bind asamaan ak suuf, su la bindee nga nekk nit nga dee mu ne danaa la dekki, waroo koo weddi. Xoolal fi yàlla jaar ak asamaan ak suuf ak lim ci installé lay wax si nii. Moo tax mu ne a antum, ndax yéen xéeféeri Màkka yi, ashaddu yéen a gën a tar xalqan ci bind ami samaaw wala asamaan? Ñu ne ko asamaan. Mu ne asamaan soosu rafaxa yëkkati na moom yàlla samkaha téegam ma, fa sawaaha mu xemale ko, wa axtasha lëndëmal na laylaha guddeem ga, wa axraja feeñal na duhaaha bëccëgëm ba, wal arda suuf ba'da zalika gannaaw bi yàlla bindee asamaan ba pare dahaaha tàllal na ko, axraja génne na minha ci suuf maaha ndoxam ma, wa maraaha ak gàncaxam ga, wal jibaala doj ya dëgëral na ko, arsaaha dëgëral na ko, mataan muy yóbbal ak yóbbal lakkum ñaal leen wali an'aamikum ak seen juri kër yi. Fa isaa jaati bu dikkee attaamatu wala ak ñaareel ga kubraa gi gën a màgg, yawma yatazakkaru bis la boo xam ne dana fàttaliku al insaanu doomu aadama yi maa saxaa lañ jëfoon, wa burisati feeñaleef jaxiimu safara liman yaraa ci képp kuy gis. Fa amaa man daal képp koo xam ne taxaa bew na, wa athara mu xëfal xayaata dund ba dunyaa ba gën a jege, fa innal jahima naka safara hiya moom waa mooy nekk tàppuwaayam. Wa amaa man daal koo xam ne nag xaafa ragal na maqaama rabbihi taxawaayam ëllëg ca kanam boromam, wa naha mu tere an nafsa bakkan bi anil hawa ci bànneexam, kooka def fa innal jannata naka aljana hiya moom ma waa mooy nekk tàppuwaayam. Kon yàlla jël na ñaar yëpp jox leen seen teeruwaay. Kon gis nga asamaan ni mu ponkalee, yàlla bind ko ak suuf tàllal ko. Waaye bam ne wal arda ba'da zalika daxaaha, dafa tekki ne asamaan lañ yàlla njëkk a bind ba pare, mu nekk benn bal bu rond mu teg ko ba pare, doora nag bind maanaam suuf installé ko ba pare, doora nag installé maanaam doora installé maanaam suuf. Dafa bind suuf ba pare ba mu nekk benn bal bu rond mu ne ko ñukk teg ko, bind asamaan installé ko ba pare, door a tàllal suuf. Kon suuf la yàlla njëkk a bind, waaye moom la mujj a tàllal. Moo tax mu ne wal arda ba'da zalika dahaaha. Su fekkoon ne dafa bind suuf tàllal ko ba pare door a bind asamaan, ñi seen xel yi rafetu dañuy wax ne kon yàlla kay dafa taxaw ci kaw suuf door a bind asamaan. Waaye yàllay wane ne man awma lu may taxaw lu may dimbandikoo, man maay dimbale ñëpp, waaye du kenn du ma dimbandikoo, du ma dimbandikoo dara. Maa bind suuf ba pare mu nekk benn kuratu ma teg ko ba pare, bind asamaan installé ko, door a tàllal suuf. Wal arda ba'da zalika dahaaha. Moo tax mu ne summa stawa ila samaa'i wa hiya duxaanun. Su ko defee nag yàlla nag léegi jël guddi gi lëndëmal ko, te yow xamoo fu mu denc bëccëg bi, yéemu na de. Bu bëccëg bi jotee mu leeral ko, te xamoo fu mu denc guddi ga. Xam nga guddi mu rëy mii fu mu xaj, fu ñu ko war a mën a denc, ban saako la ko yàlla war a denc, xéeme na. Ban saako la yàlla war a sol guddi ak ban saako la yàlla war a sol bëccëg.
Xam ngeen ne saako bu rëy la de. Su ko defee tamit nag suuf soosu ma tàllalal leen ko, génneel leen ca ndox ci forage yi, ci robinet yi, ci dex yi, ci géej yi, saxalal leen ca gàncax ngeen di lekk yéen ak seen mala yi, ca ngooñ ma, ca ñax ma. Bu ëllëgee nag danaa feeñal safara, ñëpp jàkkaarloog moom. Su ko defee nag ña doon weddi Yàlla mu nekk seen tàppuwaay, ña doon topp Yàlla nag ma wan leen aljana mu nekk seen tàppuwaay. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Cheikh na Tijaani Sharif ci dundam mos naa xàtte aaya ji déggin wu rafet a rafet, déggin wu xéeme. Wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa. Benn waay la woon bu yore woon xaalis, dem ci toilette yi, mooy duusu public yi rek. Booba xamaam lañ koy tuddee ci arab yi, ñoom lañ koy tuddee, waaye boo ko doon xayma di ko xiyaas tey ci suñu réew yi, mooy duus yi nekk ci gaaru ceer yi mbaa ñu nekk ci hôpitaux yi, nga xam ne ku dugg bu mara bu génnee sa morom dugg. Kooka boo fa fàttee dara, koo koy laaj? Kenn mënu koo laaj kenn. Waaje nag jël par exemple amoon lu mat 500 000, dugal ko ci benn kalpeem, dugg ci biir toilette bi defar boppam bare fàtte ko fa. Te nag léppam ci loolu la ko wéeroon. Ba mu ko fàttee nag, dem ba ci kanam xelam daj ko, mu topp tànk ya ba yegg si ci toilette ba, fekk fa kay garde muy seet rek, waxut ko dara. Mu ne ko: yow yaa ngi seet te waxoo ma dara, ndax dafa am loo réerle? Xam nga boo réerlee bés da ngay jaaxle. Mu ne ko: man de damaa réerle xaalis bu takku boo xam ne maa ngi ko def ci kalpe sàngam mu mel ndàngam, xaalis bi som bi nii la toll. Mu ne ko: man mii maa ko for, mi ngi nii. Waaja saalik kontaan ba ne ko: yow boo nekkul nitu aljana, jabar ju ma takkatu fasewu na. Te fuqahaa yi dañuy wax ne ku aj fase ci luñ xamut dañ koy teewal, parce que yow waa ji nekk nitu aljana lu mu ci xam, ku ko xam loolu mbiram Yàlla la. Waaye saalik na ba ne ko: yow boo nekku nitu aljana rek, jabar ju ma takkatu fasewu na. Mu dem ca borom xam-xam mi misré, fu mu dem ñu ne ko: ah, man ngaa takk de, waaye buñ ne alxayri rek jabar ja fasewu na, ndax kii pour mu nekk nitu aljana xamuñ ca dara. Te nag ñu ngi lay xamal ne boo ne takk nañ ba ne alxayri jabar ja fasewu, ñàkk nga genn wàllu can. Boo ko canee woon 500 000, ndaw saa moom 250 000 yi, waaye amoo droit wéet ak moom. Bu gisee jeneen jëkkër tamit fasewu na, de maanaam mën naa dem sëyi, du jàpp yedda, ndax fa ma lakum alayna min iddatin ta'tadunaha. Fu mu dem ñu wax ko loola, mu jaaxle. Ku bëgg soxna man koo denc te denc te denc loo dafa métti. Mu jigéen ñi tegtal ko ne ko am na benn borom xam-xam bu fi tuxu si bu yàggut, xam-xam ci moom la yem, du delloo masala. Mu takk ay tànkam ñëw fekk Cheikh na Tidiane toog, mu wax ko fi xisa bi jaar radiyallahu taala anhu. Ba mu waxee moom ba pare, Cheikh ne ko: su fekkee man nga ko ci sa kartan, ci sa man-man, man ngaa takk benn ba ñeent, man maa la ko wax. Ah, mu ne ko: waaye sëñ bi yaa bëri xam-xam, man ñi ma demoon ndeke xamuñ dara, xaw nañoo yàq sama àdduna bi. Kontaan Salik. Léegi nag ñu commencé yàq deru Cheikh ne ah, am na sëriñ bu fi tuxu si bu yàggut, moom de day daganal lu Yàlla xaraamal, di xaraamal lu Yàlla daganal. Daa di jël téere yaak yépp ñu indi masala yooya. Ba buur ba dégg ko nag, woo borom xam-xam yépp Maroc, def benn congrès bu mag, xoo Cheikh na Tidiane, ñëpp toog nag ne masala bu amee wuutee coow la bëri ci dañ ko war a jàngatal, kenn ku ne ci yéen wax li nga wax foo ko teg. Gaa yi dem indi xalil, ñi indi dir-dir, ñi indi rexooniyu, ñi indi téere yu kenn xamul yu du yoo xam ne naa tabaarakallaahu téere yu rëy rëy la. Bañ indee téere ya nag teg, mu nekk ab jal. Su ko defee nag kenn ku ne wax lii la rexooni yu wax, lii la mu dawana wax, lii la nangam wax. Gaa yi xool sarxa ya. Bañ waxee seeni wax, Cheikh na Tidiane ne dama leen di laaj waaye ndax alquran doy na leen? Man du ma fi wax dara, alquran rek laay wax. Téere yi yëpp ngeen di wax, buñ koy wax fa fekk alquran waxut, waaye bu alquran xasee wax, téere yëpp lañ fay bàyyi na ñëpp jël alquran. Ñu ne ko wax nga dëgg de. Mu ne alquran doy na leen? Ñu ne doy nañu de. Mu ne waaw, alquran de moo wax ne képp koo xam ne nga ragal sa taxawaayu ëllëg sa kanam borom, loola nga ragal ba tax nga tere sa bakkan bi bànnee xam, su ëllëgee aljaana mooy sa tàppuwaay. Mu ne leen waa ji ñàkk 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 ñàkk, ab jullit la, waaye ma nga ñàkk ñàkk bay garder toilette. Yàlla xéewalee ko mu for lu mat 500 000 yoo xam ne kum ko waxut xamut ko, Yàlla rek moo ko xam ak moom. Kii xam ngeen ne dafa ragal taxawaayam ëllëg ci kanam boromam. Xaalis ku ne xam na ne bànneexu bakkan la. Kii xam ngeen ne war na nafsa, tere na bakkanam bii bànneexam. Waaw, lu alquran wax: amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa. Saal ba yëpp yooxu ne ko fa inal jannata hiyal ma'wa. Seex yay leen. Kon lu wér a wér la. Kon gaa yi Yàlla yi ci biir dégginu nit ñi la ñu xamee ak dégg.
Fi dégg nit ñi xem fa la seen dégg commencé jëm kaw. Moo tax boo leen di weddi rek xamuloo li xew, xamuloo li xew. Kon bàyyi na wax jooja. Léegi nag mi ngi dal ci yasalunaka ani saati. Yonent bi la ñëw ne kañ la bis penc. Yàlla tontu leen tontu lu sew ne ko yow mii ñi koy laaj mandarga nga ci taxawaayu bis penc, ndax bokk na ci mandargaay bis penc ñu yónni yonentu bu mujj ci jamono te yaay yonentu mujj ak jamono. Waaye tamit yéen laaj bis penc, bis penc yow waroo koo xamle, man maa ko xam, teeruwaay bis penc maa ko xam. Loolu nag lay wax si nii. Moo tax mu ne ko yasalunaka, ñi ngi lay laaj ani saati ci bis penc, ayaana kañ la mursaaha teeruwaayam ba. Waaye fii ma anta daal naka yow min zikraaha bokk nga ci mandargaay bis penc ci firi mu njëkk ma. Fii ma anta déet yow min zikraaha nga bokk ci ñi xamle bis penc. Ilaa rabbika sa borom dong la jëm muntaha daytaluwaayu xamam. Fii ma innama anta daal naka yow munsirun aji waar rek man yaxshaaha ci ka ragal bis penc. Ka annahum daanaka ñoom yawma yarawnaha bis bu ñu gis bis penc dafay mel ni lam yalbasoo saxuñu ci àdduna, dafay mel ni lam yalbasoo saxuñu ci armeel ya bàmmeel ya illa ashiyatan ak ngoon aw duhaaha ak yor yoram ba wala yor yoram ba. Kon gis nga bis penc mi ngeen di laaj yonent bi mandarga la ci jege ga. Bis penc ngeen di laaj yonent bi warut koo xamle, yàlla koy xamle. Bis penc moomu tamit buñ ca heggee day mel ni musuñoo jaar ci àdduna ngir maanaam gaawaay ga. Gis nga bis penc la jàppee muy ak teer guy gaar, maanaam ak gaal guy teer si. Xam nga gaal buy teer si ñëpp a koy séentu. Ñu ne gaalu bato la Joolaa nga nee di ñëw, ñëpp teew ñu ci am mbokk taxaw di ko séentu muy teer si ñëw. Bis penc di buy ñëw dafa mel ni lu ñuy séentu, mu mel ni gaal guy teer si. Moo tax mu maanaam mu utiliser baatab mursaaha, ayaana mursaaha. Su ko defee tamit nag lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaaha, maanaam xusnul idaafa la, lu rafet la ci balaaxa. Ñu ne waaw ngoon gii mu ñël di ko daafal aw duhaaha, ngoon xamul yor yor. Ñu ne ah kay boo gisee mu wax ko, bis boo gis dafa am ñaari pet. Petu bis mooy yor yor ca suba ga, petu ngoon ga maanaam mooy petu bis ba ci beneen ba mooy ngoon ga. Mu jël ñaar ya nag ne bis buñ demee ba bis penc taxaw day mel ni genn ngoon lañ jaar ci àdduna, wala mu mel ni benn yor yor lañ jaar ci àdduna. Xusnul idaafa la, waxin wu rafet la ci balaaxa. Su ko defee nag léegi ñenn nga jàpp tamit aw duhaaha dafay maanaam dafa mel ni maanaam aw duhaa yawmiha, dafa mel ni buñ taxawee bis penc taxaw day mel ni yor yoru bëccëgam ba la, dafay tuuti ba mel ni yor yor ci bëccëg. Xam nga bis bi ni mu guddee boo ca génnee yor yor lu tuuti tuuti lay doon, noonu lay mel nag ëllëg. Kon bàyyi na saar woowa mi ngi ci Abasa.